Ino kaynak yoon fa Yirim Jaga oxe na mota koore.
Yaay na may booba ino gayna yon ba Yirim Jaga ohe na mota kore.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Ngar yo njaaɓe jaga geyo saas yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoyta e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Njaɓe jaga geyo saas yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoyta e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta.
Albourakh
Albourakh Events, le numéro 1 de l'événementiel, moo dellu soit au devant de la scène ak un ngandam méga gala de lutte. Balla Gaye 2, le lion de Guédiawaye, mooy jàkkaarloo ak Tapha Tine, le géant du Baol, un choc de gladiateurs pour la couronne de l'empereur. Drapeau Pape Ibrahima Diagne Bassirou, grand serigne de Dakar. Albourakh Events fas yéene boucler la saison dans l'apothéose ak ay ngandi grand combat ci benn takkusaan. Sokh mooy daje ak Mama Lamine, Blindé war a jëflante ak Zambla, Bébé Saloum war a jàmmarloo ak Jacob Baldé, Malaw Seras mooy daje ak Ndandi Fall, Ordinateur war a jëflante ak Ndul, Général Bumbuur war a daje ak Boy Malika, Kirikou waxti daje ak Ardo Viengolo, wàcc jàkkaarloo ak Tafatine bu Jàmmagën. Waaye nag cet événement grandiose uniquement sur pay-per-view lay doon, benn télévision du ko wone. Bu ngeen ko bëggee seetaan, da ngeen ci dem ci wido.tv wala seen affiche.com. 10 000 francs ngeen di jënde code bu dee Sénégal, 19,99 € au niveau de la diaspora. Date à retenir: 21 juillet 2024, Arène nationale, dimanche ak Albourakh Events.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñu suivre sur Kewel Info. Di nuyu kilifa diine ak kilifa aada yëpp, di nuyu sama sëriñ, notre responsable moral bu daatu Moustapha Diop mu cherche daal, di nuyu kilifa diine yëpp, di ñaan réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm. Tey nag ñu ngi fii si Pikine, miin ngeen ko suñu écran, ñu fas yéene waxtaan ak ki nga xamante ne moom mooy Pape Sarr. Pape Sarr nag monument de Pikine, ñu fas yéene waxtaan ak moom lamb instant bi fu mu toll, combat Balla Gaye Tapha Tine. Barki démb tamit gis nañ ki nga xamante ne moom mooy Reug Reug, def na benn sortie, macha Allah, di ko ziaraat bu wéral. Ñu gis nag lamb sajjaat na Pikine, macha Allah. Dañ koy bàyyi mu nuyoo, ñu dugg si waxtaan bi. Maa ngi lay ziar, Sarène Production.
Waaw Fatma Dia, maa lay nuyu, di la nuyu bu baax, di la ziar, di nuyu sa caméraman, di nuyu tey bërëb bi ma fi nekk tey, muy suma jigéen bi tey fi nga xamante ne fii laay naanee suma café, fii laay defee lépp, mooy recours bi. Di nuyu ñu fi nekk ñëpp ak frère am yi, ñoom sagar ak ñoom ñëpp, maa leen di gërëm bu baax. Di nuyu waa Pikine, di nuyu waa Kewel Info bu baax, di nuyu Fallou Ndiaye, di nuyu Maas, di ko wax bésam bi mercredi, bëgg naa Sénégal yëpp teew si. Waaw, non, 8 heures man Maas du ma gën a gore parce que dafa sonn ci sama bés. Maa ngi koy wax képp kuy waa Pikine na nga ñëw ci bésam bi mercredi, di invité ñëpp. Waaw, parce que lii du yëfu Maas, sama yëf la. Maa ngi ciy woo ñëpp ñu ñëw taxawu ko. Waaw, parce que Maas bëri na ñu mu jàppale. Képp koo xamante ne rek mus na am ci yow benn coono bu ndaw, maa ngi lay ñaan nga ñëw taxaw ko parce que suñu frère la. Di nuyu waa Pikine yëpp. Tey nag nuyoo bi du bëri, damay dem ba Amérique, sumay frère ñu may jàppale, muy samay mbokku Haalpulaar ñu fa nekk, sama mag yi, sama ndijaay yi ñu nekk Memphis. Maa ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax a baax. Ku mel ne Abou Sall ak soxnaam Suwaadoog doomam yi, suma doom yi, Mama Labaat, suma ndijaay ñu koy wax xalif, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Di nuyu libaas ba, lii bugguma nga dagg ko parce que dañ may mere, samay nit lañu, ñu may jàppale lañu, ñu ngi ba Memphis. Di nuyu Abdoul Ba, Gora Sow, Lamine Samb, Moussa Tine, Aliou Camara, Yaya Kane, Aliou Sarr, Moussa Sall, Omar Sarr, xam nga Mamadou Pam, Diye Sarr, Harouna Jigo, Hasim Dem ak Bintu Faye, moom salon la yor foofu. Xam nga di nuyu Libaas Ba bu baax, Abou Sall tamit maa ngi koy nuyu, ak képp koo xamante ne rek yaa ngi yeewoo New York, Memphis. Di nuyu Gool suma rakk, di nuyu aussi mu ngi ba Atlanta, di nuyu Mbaye Diop mu ngi ba 116 New York, di nuyu waa Amérique yëpp, di nuyu Pa Idi, di nuyu Ados.
Xam nga, di nuyu Alain ak groupe Rent DKR yi ma nekkoon yëpp, di nuyu équipe bu Sarène Production bi nga xamante ne tey moom laa sumb di ci nekk, di gërëm bu baax Kanji, moom it mu ngi may taxaw bu baax.
Nuyoo bu gudd na, mais am na solo ndax mënul ñàkk, ndax dëgg Yàlla dafa am ñoo xamante ni dañoo nekk ci ginnaaw Pape Sarr di ko jàppale, ñoo ñooy force Pape Sarr. Waaw, su Mbaye Diop, waa sa doomu ndey borom Sarène Production. Mais Pape Sarr, fi ma njëkkee ak yow mooy gis nañ Reug Reug dafa ñëw yëngal game bi, yëngalaat na Pikine de, Reug Reug.
Waaw, gis nañ ko. Loolu xam nga la dafa jóg pour jaay combat bi. Waaw, mais bu ne bu rek suma frère la nag, suma xarit la. Waaw, suma xarit la, suma lépp la, suma nit la, mais man Pikine laa dëkk. Pikine laa dëkk, drapeau Pikine laa téye. Billaay wallaay mu ngi juum. Billaay wallaay mu ngi juum. Non, dafa juum ci communication bi.
Fan la juumee ci communication bi?
Damaa xam ni Boy Niang da koy dóor te du fayu. Lu leer laa lay wax.
Boy Niang da koy dóor Fan la koy dóoree mu fayu?
te du fayu. Dama koo xam rek. Non, dañuy xool yoonu làmb. Sa Thiès moo la daan, maa daan Sa Thiès. Wóor na Yàlla.
Mais dégg naa moom mu ne Sa Thiès moom mën Boy Niang.
Ak lu munti xew. Ñun nag nangu nañ, mais ñoo daan Sa Thiès, te Sa Thiès champion la, Sa Thiès a ko daan.
D'accord, mais naka déggee ba mu ne
Déggoo bi, déggoo ma ne la bi ko Sa Thiès daanee si guddi gi, ñu naan def naag deful. Man ñoom am na ku leen jege ku ma woo, man leen Reug Reug daanu na. Maa génn dugg, soo xoolee sax CNG dafa gaaw joxe verdict. Bokk naa si njëkk taxaw wax dëgg ne leen Sa Thiès daan na ko. Bëre boobu muy bëre dafa arrangé Boy Niang.
Bëre bi muy bëre.
Billaahi wal kitaabi dafa arrangé Boy Niang. Billaahi wallaahi tallaay munu ko. Billaahi wallaahi munu ko. Boy Niang ko mun aller retour. Aller ak retour moo ko man. Waxuma nag waxu Pikine, seen xeetu bëre. Waaw.
Ngay jàpp seen bëre méngoowul wala?
Waaw, xam nga doomu ndeyu Eumeu Sène la. Génnee na si Eumeu Sène parce que nitam la. Dañ ko koy nangul loolu. Waaw, parce que ñoom ñaar li ñu sekk la. Te ma xam ci dara muy ku baax. Mais na changer communication de. Mu ngi ñuy dugal ci loo xamante ne arrangé wu ko de.
Kon communication boobu.
Non, mu dugal nañu loo dugg na si loo xamante ne arrangé wu ko de. Lu leer laa lay wax. Boy Niang daa bëri bàjjen de.
Boy Niang daa bëri bàjjen.
Billaay daa bëri bàjjen ci làmb. Billaay wala waaw.
Reug Reug daa bëri bàjjen.
Billaay ñoo ko ëpp bàjjen.
Mais Bi Reug Reug dafa ñëw yëngal game bi, ñu gis ni Reug Reug def na MMA.
Billaay wallaay. Non, Daa génn nii.
macha Allah.
Daa génn nii di jaay làmb ji. Yaa ngi may dégg, gis que.
Biir ba jaay lamb Dina attaqué.
Waaw. Non, man instant nii il faut ma signe pour ma ñëw taal làmb bi ba mu tàkk, il faut ma signé ak promoteur bi. Waaw, Gaston mu teg lu lettre bu dëgër.
Waaw, nga mën a jaay combat.
Non, Modou Anta laa koy yóbbante. Makan tegal lu dëgër. Comme na teg lu dëgër. Ma feesal arène nationale. Parce que Rasulullah, làmb bu Pape Sarr bokkul du safe de. Lu leer laa lay wax.
Dëgg la, mais tey da nga gisee état physique am?
Ah.
Nan nga gisee?
État physique bu Boy Niang laa gis.
Bu Reug Reug?
Gisuma ko.
Ah déet nag, gis nga Reug Reug.
Non, ba yaa ngi may dégg sax, yow ñaata ku nga door kii buuse bopp la ko laal nii rek mu dem. Ñaata xoolal li mu xeex noonu, xeex boobu noonu mu xeex ak buuse. Bu ko xeexee ak Boy Niang ñu fari ko de. Billaahi wal kitaabi, billaahi wallaahi watalaay, li mu jàpp si Boy Niang ak combat boobu noonu ak li muy wax noonu, non, mu ngi nax boppam.
Kon da nga jàpp ne li mu foog.
Non, li mu foog amul de. Boy Niang moo ko mun aller ak retour.
Mais foo ko teg?
Fu leer, ndax xam suñu mbër. Soo demee Caaroy Géej, Xaadim Njaay wala nga dégg ko micro, ma koy nuyu waale bu baax te naan Reug Reug moo mun Boy Niang. Waaw, mais man may Pikine waa.
Mais du danger si yéen?
Ban danger? Ki daan Sa Thiès, Sa Thiès moo la daan. Suñu combat ak Sa Thiès moo nekkoon danger. Dama ne la Boy Niang fi mu nekk dara mënu ko fa jëlee. Xam nga lan moo tax? Barrage bi la daan muy Sa Thiès. Mooy barrage bi, barrage mooy barrage bi VIP yi. Ku ko daan da ngay yëg ci kaw. Ku daan, waaw, dama ne non, waxuma ba Sa Thiès laa la wax. Très bien, ku ko daan, waaw, voilà. Moom bi mu demee ci Sa Thiès dafa dellu ginnaaw.
Mais jël na ci Bombardier daan ko.
Waaw, non, léegi Bombardier boobu, Bombardier 2016, kenn kan moo ko mën a daan? 2016 bi ko Baabooy di daan, ban mbër mooy takk ngemb mun a daan Bombardier, ñëw ba tëral ko ci suuf, à part Yékini? Kenn mënu ko woon daan. Billaay wallaay, waaw. Gris Bordeaux daa raam ba daan ko. Waaw, Gris Bordeaux daa raam ba daan Bombardier, raam daan ko. Mais ñëw téye ko, manipuler ko, daan ko. Baabooy rek ko fi def ak Eumeu Sène. Billaay wallaay tallaay. Mais tey heure bi Bombardier nekk nii, ma koy nuyu waale bu baax, Heure bi temps la boo xam ne day jox rakkam yi sens. Waaw, moom lu mu am jël. Du fere juróomi dërëm ci sëriñ, sama xarit la. Waaw.
Ba tey, mais ba tey gars yi ñu ngi doon séntuwaat sa rak, sa xarit Ama Baldé. Ndax gis nañ Ama, gars yi ne dafa def communication par ragal ci communication boobu, ndax fii la tëkku Reug Reug, ñu jékki-jékki fii la tëkku ki nga xam te ne moom mooy tëkku, fii la avertir ki nga xam te ne moom mooy Franc. Ñu ne dafa ragal Franc, la mu waxoon jëfewu ko, coow li bari. Gis ngeen Franc def na benn sortie, li mu wax que ne mën naa ñëw Pikine ñu tëggee fa combat ba. Ñoom ñëpp ca benn tàkkusaan moo leen man. Ñu gis ni def na benn sortie wax bii, depuis loolu gisaat déggaatuñu Ama.
Léegi dama lay wax, dama dégg Franc di wax ay mbër yi mu daan Pikine. Gis nga bi muy daan Franc, bi muy jël Jara 2 di ko daan. Jara 2 neuf victoire la am, moom mu am deux victoire. Promoteur bi nax Jara 2 ne ko kii ngay bëreel benn mbër la bu nekk Parcelle, boobu kenn xamu ko. Mbër boobu nekk Parcelle dafa yor six victoire, promoteur bi nax Jara 2. Dégg nga, man bi may ñëw regroupement wu Jara 2, ma xam ne Franc lay bëreel, man maa ñëw ne leen kii ngeen, kii muy bëreel nii ñaari victoire la am. Yaa ngi may dégg, gis que ñaari victoire la am. Kii soq soq la fi daan, période soq nekk si nekk soq mu ñëw daan ko. Mais yow, ñun dañoo nelaw wala Ama daa am loo xamante ne daa am lu mu wax magam mu ko doon génnee ci biir dënn bi. Ku daan Tapha Tine, Franc bëreegul ak Tapha Tine. Ku jël dugg Franc bëre dugg ci kalaaf jël ko ak jaar-jaar bi Ama Baldé jaar, ñun dinañu xool muy bëreeg Franc bi nga xamante ne dara la fi deful.
Ah, Franc nag def na fi.
Non, dafa def, non, déglu ma rek, déglu ma rek. Man awma lenn lu may wax Franc quoi, am waxuma kii da li Ama def laa la wax. Li Ama def xaaj bi xaajaat bi Franc defu ko. Ama daa am lu mu doon génnee, waxam boobu jël na ko dugal ko ci poos. Parce que ñun ñu ngi fii, man maa ngi fii. Te Ama xam na ma bu baax a baax a baax. Xam na lu bëgg, xool dafa bëgg lu ma yow ñëw nga sama ndogu yi. Ñëw nga sama ndogu yi, fekk nga ko ba yow yaa ko jël. Mu ne leen man ah Pape Sarr bi mu may dessiné kenn xamuma.
Pape Sarr bëggul du
Lu mu bëggul duma ko def. Ñun nag bëgguñu ko. Man surtout man. Pikine Dakar génn na wax. Eumeu Sène génn na wax. Boy Niang génn na wax. Ñëpp génn nañu wax. Loolu dafa am loo xamante ne lu mu génnee woon teg ko ci Eumeu Sène mu metti ñu ñun ñëpp. Ñun ñëpp. Su ma juumul, adversaire u Franc amatul Pikine. Su ma juumul. Waaw, adversaire am Pikine. Dama ne la adversaire, non, dama ne la da ngay, dama ne la Ama Baldé, Boy Niang, Eumeu Sène laa la wax, ci ñooñu laa wax. Ay adversaire duñu ay adversaire u Franc. Loolu moom ñun wax nañ ci ba mu dee, croix nañ ko. Dama ne la boo yaa ngi nii di ñëw ku mel ni Jacob Baldé, te dama ko fas yéene defar ay tiset yu bari, jàppale ko, taxaw ko, parce que mu ngi def loo xamante ne tey ah lu Pikine waaye war a ñëpp teg seen bët. Booy yaa ngi nii depuis sama combat bi ma tuddee Ama ba tey, Boy Niang indi drapeau bi, ñu ngi dugg ci 16 victoire, ñaari mbëre ci daanu, muy Boy Zil ak déedéet, Boy Zil Pokola moo daan, Pokola moo daan liis, Boy Zil ak Soq bu ndaw. Ñun defet yooyu lañ fi am, mais depuis sama làmb ji ba tey ñu ngi ci 16 victoire. Dégg nga, dara duñu ko yàqal. Ama dafa am staff, xëy na xam nga jour waaw daa amoon lu nekkoon ci dënn bi mu ko doon génne, mais Ama dafa am staff, am encadrement, am ay mag. Su magam yi waxee ba pare, surtout maa ngi dégg ñuy naan ñu ñuy xaj mbër yi, ah doo leen ko defal. Ñun li ñu daj ci Ama Baldé, Ama wax na ko Pape Ama Baldé bu amee combat Pape Sarr dam koy sax rus a gis, parce que ñun man maa leen di gën a bëgg li ñuy def noonu. Comprendre nga est? Waaw, kon suñu bëggee jël combat yoo xamante ne tamit moom xam na ni loolu neexuñu, man du ma dem ci ay làmbam. Waaw, parce que xam naa ne du ko def. Waaw, parce que duñ ko ci seetaan. Diine Balde génn na wax, Paate Balde bi nga xamante ne ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay, Pikine Dakar ku nekk génn na nga wax. Xëy na dafa am loo xamante ne daf mal communication bi Franc def, ñun ñëpp looloo ñu métti, parce que ñun mënuñu toog fii ne Franc du champion. Franc champion la. Yaa ngi may dégg, gis nga sekkuñu dara man ak moom. Yaa ngi may dégg, mais munoo jël lu bon lu loo am rek nga ñëw bëgg ñu bëgg ko xëpp suñu Pikine, waaye te ñun nekk fii, ñun ay doomu Pikine lañu. Am na loo xamante ne say wax na nga koy woddu.
Maa ngi seetaan benn émission buñ ko invité, mu naan léegi soo waxee sax ñu jëlee ko leneen. Moom moo wax, bu waxul woon Gora Sock mu ngi Parcelle, Modou Lo mu ngi Parcelle, ku nekk ngi Parcelle, kenn waxul loo xamante ne dañ laa attaqué. Moom moo ci wax wax ju ñaaw ak waxu reewande, moo tax ñun ñu attaqué ko. Mais ñun sekku ñoo ak moom dara, ñuy nangu nag champion am. Waaw, ñun ñu nangu ay champion. Suñu mbër yi ñun ñoo leen ko wax, ku ñu fi joxul cër. Ama Baldé bu mu commencé naan Modou Lo, Modou Lo, Modou Lo da ko doon dawloo. Bi Ama changé communication bi la ko Modou Lo jël. Ba mu indee affaire yooyu noonu, mu xamante ne lii nii su continuer Modou Lo du ko jël. Dégg nga, daan na Baye Pël Ama, ma yóbbu ko fële combat pakala bi Matar Gueye Mbour, ñu sànnante foofu ay ndënd boobu maa yóbbu Ama. Dégg nga, ànd ak ñoom bàcc seeraas ñoom ñëpp. Te pourtant boobu noonu titulaire am kii lu mu tudd tête de file am ki topp ci Modou Lo la Ama daan Baye Pël duma ko daan ko. Ñu naan Ama Modou Lo, jamono jooju laa la wax ni 2009, 2009 mooy premier grand combat Ama Baldé, Modou Lo moo indi Baye Pël, mooy bi Ama di in génnee jaan bi. Période boobu yëpp ñuy wax Ama, Ama, coow li di dem, coow li di dem, lu nekk di ci am. Depuis Boy Niang ak Dolph bi gars yi nekkoon foofu xeex bu metti bi, Modou Lo topp topp leen foofu ci stade bi Iba Mar, combat bi taxawul. Mais bi Ama ba kiwee gars yi noppi, combat Modou Lo da ko dem jëli ji ne xaaral ma may booy bi sens. Ama naxanteeg moom ba Modou Lo nangu. Mais Franc loolu la war a def. Ah, nga ne da ngaa bëgg bëreeg sa mag yi naan Balla Gaye faux lion ak Sa Thiès nii ak Eumeu Sène nii ak, mais lan la ñuy bëreeg yow? Ah, dañuy waxante dëgg, dam koy conseil ci loolu, na nga dem woddu say wax. Dégg nga, na dem woddu say wax, ñu nangu nga nekk fële ci ailleurs, dëkkoo fi, dëkkaanoo fi, téye suñu mbër, bëgg ñoo bëgg koo yàq ay musiba ñu la siy seetaan, ñun duñ ko nangu. Tey bu ko benn mbër ñëwoon tiiñal ko wala leneen, billaay wallaay ñu xam ni Pape Sarr nan la mel, damay ñëw ànd ak moom faral ko. Waaw, suñ ko tooñee damay ñëw faral ko, damay xam ni tooñ du gàllaaj, tooñ baaxul. Buñ ko tooñoon ma dégg ñu ngi tooñ Franc wala lii ak lii ak lii, dem ci benn ngi nii bi ko booyi attaqué arène nationale, man mii maa ko rawale. Waaw, man mii maa ko rawale. Billaay wallaay.
Acca Sarène Production, ba tey fi may jeexale ak yow muy Tapha Tine ak Balla Gaye.
Waaw.
Combat boobu gis nga ko, li ci des bareetul, la 21 mu nekk journée Albourakh Events. Gisee loolu?
Ah, ni ma ko gisee daal mooy ñoom ñaar ñëpp pare nañu. Waaw, ku ci veewul ci combat bi da nga koy ñàkk de. Waaw, ku ci xoolul bu baax. Waaw, xool bu baax a baax a baax, dem jege ji say mbokk bu baax. Ah, ku ci ñàkk bàjjen di nga ñàkk làmb ji de.
Mais noo gisee Balla Gaye?
Non, pare na. Waaw, man Balla Gaye bi ma gis nii pare na. Te Tapha Tine ëpp ko doole de. Déedéet, Tapha Tine ëpp ko doole de. Gis naa leen ñoom ñaar ñëpp, seetaan naa seen entraînement yi Albourakh di génnee noonu. État de forme Balla Gaye bi ma gis ak état de forme kii, waaw, taxaw na de. Waaw.
Déggee ñu naan ay Tapha Tine dafa ragal Balla Gaye loolu.
Non, ragalu ko de, ragalu ko de. Yaawu jaal sax ragal boo xasee ba ngeen mu nekk ci digg géew, ragal amu ci. Tapha Tine nan lay rag? Tapha Tine kay bu naree ragal Balla Gaye, mbokk mi dañ ko war a rey. Nan lay ragalee Balla Gaye? Tapha Tine musul ragal di. Ah, team Bombardier dóor ko yóbbu ko ardo, kooku ragal la? Kooku du ragal de. Loolu moom nanguwuma ko moom. Tapha Tine moom du ragal, mais mu ngi bëreeg champion bu mag. Waaw, na ko xam de. Ku jàpp ne Balla Gaye jeexal na, yaa ngi nax sa bopp de. Balla Gaye tamit na teey de, parce que tamit munoo daan nit ki si jamono jooju noonu, daan ko puusul paasul, nga ñëw ne day yomb, du yomb de si ñoom ñaar ñëpp nag.
Te jamono jooju ak jamono ji du am.
Duñu, waaw, am na différence.
Parce que ki nga xam mooy Tapha Tine dafa def exploit.
Waaw. Bu mag, jaar ci Eumeu Sène, yaa ngi may dégg sa, jaar ci Boy Niang, Bombardier, ñëw ba egg fii. Kon nga xam ne am na beneen xar tànk bu boo xamante ne tey ku yeboo na nga ko bàyyi xel. Te li mu gën a yàgg du arrangé Balla Gaye. Non, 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 du arrangé Balla Gaye. Su ma doon maay Balla Gaye, combat rapproché lay def, teel ko jeexal bu jeex. Waaw, Tapha Tine moom saa genre gaz bu mag la rek. Waaw, lu mu gën a tàng cin bi di gën a ñor. Waaw.
D'accord, mu nekk combat xamante ni macha Allah ñu ngi ciy xaar ñëpp, waa Albourakh tëgg loolu. Pape Sarr, fi ma jeexale ak yow muy règlement CNG bi, nan nga ko gisee en tant que promoteur tey? Sarène Production, gis nañ yéen promoteurs yi dajale woon ngeen fi nga xam te ne moom mooy CNG. Dégg nañ nag ñu ne affaire bi baaxul promoteur yi teel a jeex bi, mais règlement bi nan nga ko gisee?
Waa, teel a jeex bi, ah, teel a jeex bi.
Benn côté bi baax na si ñun ñi nga xamante ne ñun ñoo dëkk arène nationale, ñun ñoo dëkk fii Pikine. Tey ku jël sa téléphone di nga xam ne kii moo ko jël. Tey ku daw ak sa téléphone di nga xam ni di nga ko mën a jàpp. Mais bu nekkee guddi la, da ngay jékki-jékki ñu xamante ne bu guddee du ma dem, parce que ñun ñëpp dañuy taxaw fii di aar essence tali bu mag bi taxaw fii, dañ ñoo du ñu nekk si jàmm. Dégg nga, benn li may wax mooy heure bi ñuy souffler premier combat bi, man moom laa nanguwul. Xaw ma ban heure la, mais dafa teel. Waaw, voilà, nañ ko puus, gën ko puus, ñu yéex a sa premier combat bi pour nga xamante ne. Ak tamit leneen lu mu siy ñaawlu mooy munoo ñëw parrain bi nga xam ne amoo sponsor, amoo dara, parrain bi mooy am lu mu lay jàppale, parrain bi day ñëw fekk ñu souffler combat bi. Loolu tamit rafetul. Ñu maa ngi koy wax arbitre yi tamit ak waa CNG. Nit ki bu ñëwee tëgg làmbam, fere ci léppam, moo si poosam lay jóge. Ah, parrain bi yëg dafa yëkkati ay millions jox ko, jàppale ko. Ngal la su parrain da ngeen di xaar, war a xaar ba parrain bi ñëw mu présenté wu, comprendre nga, gis ak ay mbokkam. Mais da ngay gis parrain boo xamante ne ñëwagul, ñu soufflé combat wu parrain bi. Loolu dafa jaaduwul. Loolu daal laa ko. Mais comme heure bi nii, man nangu naa ci. Ñun ñi nga xam loolu moo tax ma nangu, daf ñoo arrangé ñun waa Pikine. Waaw, parce que chaque jour ci ay problème lañ doon nekk fii, ay affaire agression fii su guddee. Waaw, mais moom suñu waroon a pousse heure bi ba 20 heures, ñu kii, ñu arrêté làmb ji. Waaw, 20 heures, 20 heures et demi, 20 heures et demi sax baax na. Mais comme ni ñuy soufflé premier combat bi, ak tamit ñu gën a xool ni su ma tuddee, comme ma tuddee Fatma Dia drapeau, nañu xaar ba Fatma Dia ñëw. Waaw, promoteur yi tamit di ko teel a wax seen parrain yi quoi, ñuy teel a ñëw. Waaw, mais daal li may wax daal, xam nga, promoteur yi ak CNG ñoo for, nañu toog waxtaan. Bira ak Ñambe amuñu benn problème, ak waa CNG amuñu benn problème. Waaw, man de wax dëgg Yàlla musuma am ak ñoom benn problème. Lépp luñ ma laaj def naa ko, lépp luñ ma laaj def naa ko. Mais yenn saa yi daal mooy ñi nga xamante ne ñoom la ñuy teg ci porte bi, ñooy indi ay problème yu ndaw. Xam nga, kii day dugg ak kii du dugg. Comprendre, promoteur bu xasee ba dagg licence am, loué stade am, moom mooy dogal ci stade am. Waaw, jël ay gemem, moom mooy naan gemi yi lii laa bëgg, lii laa bëgg, CNG lii laa bëgg, lii laa bëgg. Mais da ngay gis CNG jël kenn jox ko kànnaar ci buntu bi, Fatma Dia war a dugg, promoteur bi ñëw, ñu ne ko non, kii warul jaar fii. Man de sama làmb man du ma ko nangu. Man sama làmb bu ma loué sama stade, fay sama lépp, ku ma neex moo fay dugg. Voilà, waaw kay, comme li arrivé waa jooju noonu am problème ak rakku Baye Mandione bi. Voilà, pa boobu noonu, Père Ndooy la. Xam nga waa jooju noonu, xam nga yooyu noonu nañ koy moytu bu baax a baax a baax a baax. Waaw, ñu li daan yooyu ñu teg rakku Baye Mandione ñoo ñu teggi ko, delloo ko xaalisam, delloo ko xaalisam. Billaahi wallaahi, paa boobu da koo tooñ. Damay wax sama dëgg rek laay wax, waxuma nag daluma si CNG, daluma ci dara, bugguma wax loo xamante ne, mais paa bi da koo tooñ. Ndooy boobu daa tooñ rakku Baye Mandione bi. Nañu jël xaalisam delloo ko. Waaw, parce que loolu suñu kanam la, ñun fekkee nañ ko, ñu ngi woon stade, maa ngi woon ci wetu semi yi taxaw. Dañ koo tooñ, dañ koo tooñ. Waaw, nit ku summeeku ngemb, comprendre nga, gis que xam nga yow nee nga kat léegi kenn dootul sotti si digg géew bi, si buntu bi ngay sottee ko yooyu noonu. Moom day jékki-jékki ciblé kenn xeen ko, te yooyu bokkul ci làmb. Dafa am ñoo xamante ne uniquement dañ lay gis ñu la een pour humilier la. Waaw, man xam naa ne man moom kenn du ma ko def. May gërëm ñëpp, di gërëm ku mel ni Bira Ñambe, xam nga, Max, ñi nekk CNG ñëpp ak homme de tenue yi fa nekk yëpp, ñi fa nekk ñëpp, di nuyu promoteur yëpp, di gërëm bu baax a baax a baax Fallou, di wax waa Pikine yëpp nañu génn ci sama journée frère bi muy Mass mercredi. Maa ngi ciy woo Pikine waa yëpp. Waaw, maa ngi leen di woo ñoom ñëpp ñu mobiliser, ñëw jàppale Mass, jàppale ko, di wax sponsor yi ñu ñëw jàppale, jàpp ci bu baax a baax a baax. Waaw, parce que suma yëf la, suma lépp la. Képp kuy ndamoo Pape Sarr, di suma mbokk, di suma xarit, maa ngi lay woo ci bés boobu muy mercredi bii di ñëw, arène nationale. Waaw, maa ngi woo ñëpp, di nuyu ñëpp, di nuyu waa Memphis yëpp. Abou Sall, Mama Lobaat, maa ngi koy gërëm bu baax. Xalif Suwaadu ak doomam yi, maa ngi leen di gërëm bu baax. Mama sëram, maa ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax. Xam nga, di gërëm képp kuy yeewoo Memphis, New York.
116. Maa ngi leen di gërëm bu baax. Mbaye Diop, maa ngi koy gërëm. Yi daal ñi ngi suma frère, maa ngi koy gërëm bu baax, di ko ñaanal Yàlla defal ko jàmm ak kanji. Maa ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax.
Albourakh Events, le numéro 1 de l'événementiel, moo dellu soit au devant de la scène ak un ngandam méga gala de lutte. Balla Gaye 2, le lion de Guédiawaye, mooy jàkkaarloo ak Tapha Tine, le géant du Baol, un choc de gladiateurs pour la couronne de l'empereur. Drapeau Pape Ibrahima Diagne Bassirou, grand serigne de Dakar. Albourakh Events fas yéene boucler la saison dans l'apothéose ak ay ngandi grand combat ci benn takkusaan. Sokh mooy daje ak Mama Lamine, Blindé war a jëflante ak Zambla, Bébé Saloum war a jàmmarloo ak Jacob Baldé, Malaw Seras mooy daje ak Ndandi Fall, Ordinateur war a jëflante ak Ndul, Général Bumbuur war a daje ak Boy Malika, Kirikou waxti daje ak Ardo Viengolo wàcc jàkkaarloo ak Tafatine bu Jàmmagën. Waaye nag cet événement grandiose uniquement sur pay-per-view lay doon, benn télévision du ko wone. Bu ngeen ko bëggee seetaan, da ngeen ci dem ci wido.tv wala seen affiche.com. 10 000 francs ngeen di jënde code bu dee Sénégal, 19 euros 99 au niveau de la diaspora. Date à retenir: 21 juillet 2024, Arène nationale, dimanche ak Albourakh Events.
Ino kaynak.